Boo jëlee, boo jaayee rek 3000 cartes, c'est-à-dire loo ci yokk gagné mairie. Parce que municipalité kiy jiitu ay 4000, 5000 voix lay am.
Ah oui.
Surtout communes yi.
Si taux bi.
Ville bi peut-être ngay am ay 10 000 voix ak yooyu la ñuy xaar, mais ville, municipalité, commune yi, ay 4000, 3000 voix ngay gagné.
Si électeurs yi.
Waaw, donc ñun bu ñu réussir jaay 3000, 4000 cartes, leneen loo ci yokk jël municipalité bi. Man lenn mooy sama problème parce que juboo, bu ñu juboowee, les 11 communes du département dañ koy gagné. Problème kay mu ngi am mooy bu ñu demee en rang dispersé.
Léegi si juboo boobu. Parce que dugg nga fa si juboo boobu, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñu ngi ci département bi?
Moom ay xëccoo.
Parce que li nga xamante ne mooy municipalité yi, suñ ñu joxee date suba, dafa war a fekk suñu xol yëpp booloo.
Booloo.
Ban message ngay lancé foofu? Parce que yaa fa dugg, ah, mon cher.
Effectivement, appel à l'unité, parce que ñun ñëpp am nañu ay ambition politique, parce que képp ku ne ci politique aussi am nga ci ambition naturellement.
Surtout.
Ñoddi woo ko, xëccu woo ko, mais lu la ci fekk nga jël. Te tamit nit am nga sañ ñu ne man bëgg naa, mais bëgg naa boobu noonu, bu ko jël féetale ko kaw intérêt général. Bu ko jël mukk féetale ko kaw intérêt général. Man en tout cas, en ce qui me concerne, bu ñu ma tànnee, je serai le candidat de Pastef. Bu ñu ma tànnul it, ki ñu tànn lay àndal, ñu liggéey, ñu kon ñu liggéey. Donc loolu na ñëpp demee mindset boobu.
Macha Allah.
Xam ne au-delà de toute autre chose, y a notre dignité qui est en jeu. Gars yi dañ jël seen dignité teg ko sur la table. C'est important parce que élection yi ñu jëm waruñu ko ñàkk. Dafa am lu ñu dañ ñoo défier. Le président Diomaye daf ñu défier ouvertement. Il nous a défier parce que dañoo xeex ba fal ko, mu wan ñu ginnaaw, ànd ak ñi ñu doon xeexal. Maanaam il nous a défier ouvertement. Léegi nag ñun loolu ñoo koy fajal suñu bopp, ñoo jël suñu dignité teg ci table yi, ne ko yow la nga bëgg du am, du am. Donc nag loolu pour mu am, il faut que ñun ñëpp ñu booloo nekk benn. Kuñ ci jiital, ñu xam ne Yàlla la jiital, ñu ànd accompagner la liggéey. Man foo laa ne en tout cas, te ci loolu laay dox. Maintenant nag ñun dinañ am programme, parce que boo bëggee ne man bëgg naa, di nga am programme. Jàng nañ ko.
Surtout.
Xam nañ ko. Commune Rufisque Ouest, dama koy fàttali, chronique yi maa ko fa njëkk animé. Dañ doon wax am na ku ñu dañ doon seet ku ñuy defal formation sur les collectivités territoriales. Boobu maa ngi gën a nekk ndaw, c'était en 2021. Waaw, ma yëkkati loxo, ma dugg ne mën naa ko. Je me rappelle pas, Ibrahima ne mais kii xamuñu ko, nañ dem uti expert. Pas Ibrahima Mbaye ma Nañ dem uti expert, kii xamuñu ko.
Ñu xeeb ña xeeb la, ña xeeb la.
Après Doyen Alioune Sarr ak ñeneen patriotes yi nekkoon jugum ne ko mais non, comme moom nee na bëgg na, mën na ko, mais nañ ko bàyyi mu def.
Ndeysaan. Qui ne tente pas.
Ma animé chronique parce que jàng nañ ko, am nañ master en droit, donc xam nañ un peu les collectivités territoriales. Te dëgg Yàlla, méttiwul gérer.
Macha Allah.
Méttiwul gérer boo amee équipe bu la accompagner. Leadership rek la. Nga am na ci loo xam ne au delà des programmes, taxawaay la.
Surtout.
Njiit taxawaay la, parce que Sénégal façon programme bu dul programme mu jinne teg nañ ko fi. Mais lan moo tax ñu toll fi ñu toll tey? C'est parce que ñi koy porter la. Am na ci loo xam ne leadership la. Alioune Pouye, du programme moo tax mu réussir li mu réussir Sébikotane, déedéet. Daf fay ñëw fekk fi ay pratique, mu ne lii man gouverner wu ma nii, ñëw indi une méthode de management, ñëw innover, ñeme yoon bi, doxal. Loolu kese la affaire yi, loolu la. Gars yi kuñ ci mënti tànn, boo bëggee liggéey da ngay bàyyi li fi gars yi doon def. Gis nga li fi gars yi doon jaar, boo fa jaaree doo def dara. Te Diomaye loolooy problème moom, parce que dafa bëgg a jaar fi gars yi doon jaar.
Gars yi doon
Voilà, c'est
Te loolu bëgg naa def parenthèse, bon, je sais pas ndax dina amaat tour de table.
Si.
Mais loolu bëgg naa ci ñëwaat bu ñu
Bah, on est là parce que.